Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ñu ngi leen di nuyu, mbokki internet yi, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp suñuy programme Sunugal 24. Ni ñu ko daan defee, jëlati nañ suñuy matériel, taal suñu oto, doxati ba dajeek ki nga xamante ni nekkul ku ñuy présenté, fekk ko këram, moom doyen. Donc mu def lu ne ci aar bi, moom lañ fas yéene dalal tey, artiste comédien. Doyen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga daal di nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan.
Waaw, sëñ sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci yow. Que ku xam Sunugal 24 bu ne xam ni ay jàmbaara fa nekk, macha Allah. Yow nga bokk ci ñooñu nga xam ni, macha Allah, fu ngeen tàllale nit micro rek mu kontaan. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di sant ci ñëw bi nga ñëw fekk si ñu fi ñu dëkk, mu nekk lu ñu neex. Di jaajëfal bu baax a baax sama xarit, sama doomu ndey, nga xam ni sama lépp la, di Omar, di Sara Couture, mi nga xam ni ànd bu yàgg la ñu ànd te dara ñaawul. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di kontaan bu baax daal ci seen déplacement ñëw tey seet si ñu.
Acca, ñu daal di jàll ci waxtaan bi. Fi ñu koy dooree nag mooy, doyen, dañ la doon gis lu bëri TFM, ngay def ay émission, di def ay sketch, di reetaanloo nit ñi, nit ñi di la béggee. Ñu jékki-jékki benn jamono rek kenn gisatu la, yow ak ñi nga doon àndal, moo xam Njaay la, moo xam Père la, ak kenn gisatu leen. Doyen, lan mooy ci lan nga nekk? Lan moo tax aussi kenn gisatu la TFM?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax. TFM tey lañ fa gën a nekk, comme niñ koy waxee toujours. Xam nga, nit ñi dañuy jékki-jékki rek gis benn affaire daw, gisuñu la ci, ñu poser question: waa ana diw, ana diw, ana diw? Loolu sant Yàlla la, parce que nit bu demee ba bu dara dawee ñu fàttali ko la aussi, vraiment loolu am na solo trop. Waaye du caagi ni que ñàkk nekk TFM la wala ñu ñàkk ñoo gis ci télé bi la, parce que télé dafa am nu muy doxe. Télé, boo ci nekkee am contrat ci télé ba, bokkoo ki amul contrat na muy doxe. Donc mooy waral nag des fois say kilifa ci liñ tënku rek ni la defal lii, loolu ngay def, parce que nit da ngay am kilifa. Ñun daal ñu ngi toog di xaar Ndiaga Ndour wooñu ak Buuba wala Birane, ñu ñëw liggéeyal ko liggéey bi nga xam ne moom la ñu sant, parce que loolu rek mooy li war suñu diggante. Lu ci mel ne nag, xam naa ni liñ ci ëpp na di gars yi di wax mooy ci xam naa ci gargot bi passé. Waaw, xam naa loolu la, mais ñi ngi fa daal, ñi ngi sant bu baax a baax.
Mais même émission yi ngeen doon def, seetu biig yu mel noonu, donc gis nañ ni jox nañ ko beneen format, yéen génnatu leen ci daanaka télé bi daal. Boo ñuy xëy suba ba ngoon, daaw ñu toog benn jour te gisuñu leen ci. Mais léegi dañuy dem daanaka semaine bi yëpp amul benn jour bu ngeen di jàll. Ñu bëri jàpp ne da ngeen a xew wi xewatu leen, moo tax ñu jàllatu leen ci télé bi. Ñooy tontu ñooñu?
Waaw, Yàlla rek a dul xew yi, ndax àdduna moom koo fi gis lu kullu man alayha faan la ñu wax, lu mas a tooy lu ne dina wow. Waaye nag dama ko faral di wax ni talent du xew yi. Xaw ma luy mënti xew yi, mais talent boo ko amee moom munoo xew yi.
Te talent bi mi ngi fi.
Waaw, te talent bi du fi jóg. Loolu moom dañ ciy santaat suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Kantaan nag jamono ju ne nag ak la cay xew. D'accord, parce que da ngay jékki-jékki ñu ni tey diw moo xew, tey diw moo xew, tey diw moo xew. Da ngay nangu nag, parce que ay jullit lañu, te kenn ku ci xew ku ne nag yéene nañ la ko. Mais teewul ni nag am nañ suñu yëfi bopp yoo xam ne sii du dañ ba abadan, te xaarul xew ak xew yi, parce que à chaque fois bu ñu génnee mën nañ indi lu ñu xalaatul woon ci ñun. Donc kon xëy na aussi tamit ñun ci côté télévision bi, d'accord, Ay duñu ay animateurs yu ñuy wax laa bëgg a wax, comme benn Pape Cheikh Diallo wala kenn. Mooy waral des fois su yenn plateau yu baax yi amee nag, dañ koy jël nag jox ko ñooñu. Mais man fi ma gën a di concentré wu pour di ci wax mooy ci côté téléfilm, parce que ñun dañoo am ay soppe ñu bëgg ñu di ñu béggee, doon ñu xool ci ay film, te film yooyu noonu dafa dem ba benn moment ñu gëj ko def. Mais man de maa ngi tàllalaat loxo sama directeur yi, parce que nag nit da ngay am kilifa. Maa ngi ak ay concept yoo xam ne aussi jot naa ci waxtaan ak sax ku ci mel ne Buuba, xam naa Njaga moo des. Incha Allah pour ñu xool nuñ koy réaliser, incha Allah, ba suñuy fans yi nga xam ne daan nañ ñu béggee delluwaat fa ñu nekkoon ak ñun.
Donc jot na ngeen yuuxu, ngeen wax, parce que tamit bon, ni leen doon gisee ci télé bi par rapport ak léegi moom lu doy waar la. Te nit moom su fekkee mi ngi ci benn mbir, ñu xam la ci loolu. Su fekkente ni tamit yëf yi nam doon doxee doxee noonu, am nga droit nga yëkkati sa baat. Mais ba léegi gisuñu daal ngeen def dara. Ku nekk yaa ngi toog sa ruq, moo xam doyen la, moo xam père, moo xam Ndiaye, yéen ñëpp yéen a ngi seen ruq toog. Est-ce que jotul tey ngeen xalaat leen jóge TFM ngeen dem ci beneen télé? Parce que yeneen télé yi aussi ñu ngi fi te mën ngeen fa def buzz aussi.
Waaw, da nga tudd sànq Ndiaye, sama xarit, sama doomu ndey, di sama lépp. Vraiment ñuy ñaan Yàlla mu fëgg boppam, may ko wér. Nit ku baax a ngi noonu, di taalibe, di borom xol bu rafet. Ñu koy ñaanal suñ borom wéral ko te kàttanal ko. Man daf ma wéetal trop Njaay, nit ku baax, ku gore. Waaw, xam nga kuy xàcc di dem feneen, fa nga nekk daf laa doyul.
Mais doyen, fi ngeen nekk moom, franchement gisu leen fa seen bopp. Bu fekkente ni télé rek la ñuy wax, gisu leen seen bopp. Ça est-ce que jotul ngeen jóge TFM ngeen dem xooli leneen? Parce que télé yi bari nañ fi te soxla nañ leen. Nit ñi aussi ngeen xool ci seen fans yi nga xamante ni dañ leen di bëgg di gis tous les jours.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais daal man franchement parler, man de laay wax, man personnellement. Waaw, gisaguma TFM lu ma naqari luy jar may jug di dem feneen. Man Non, nañu dañuy waxtaan.
Ñu seen émission yëpp ngeen gisoo?
Xam nga tamit boo nekkee ci barab, wax dëgg Yàlla, ay émission bu ma ko deful ci télé bi, def ko ci rajo bi. Kenn gisuma ci télé bi, mais ñu ngi may dégg ci rajo bi.
Rajo bi.
Te TFM
Présidence ngeen fay def, te Allo Présidence daanaka matul sax 5 minutes.
Waaw, dëgg la.
Voilà, donc yéen ëpp ngeen 5 minutes ci télé wala ci rajo.
Waaw, dëgg la.
Yow ñetti nit, ñetti comédiens yu toll noonu leen yor, je pense que war nga leen jox benn timing boo xam ne si nii tey dinañ mën a wane seen bopp, bégal nit ñi nga xam ne si nii seen ay soppe lañ.
Waaw, loolu de dëgg la, mais nag xam nga le problème qui se pose mooy, xam nga ñun dañoo am kilifa. Dama koy wax sànq ba léegi. Ki amul kilifa yemut ak ki am kilifa ak ki amul kilifa bokkuñu. Ñun li ñuy xaar rek mooy Bouba Ndour di woo la wala Ndiaga Ndour wala Birane doyen, demal def lii, nga dem def, parce que nañ fa bu ñu fàtte ni Futurs Médias du rek télé. Futurs Médias, chauffeur ba yor oto sax di dawal ci la bokk, kay décor, kay yor décor ci la bokk, caméraman ba ci la bokk. Mais du question que rek doyen de feeñatul ci télé bi, ah, Futurs Médias dañ koo sànni wala dañ koo boddi wala moom kat bokkatu fa. Déedéet, Futurs Médias branche yi foo ci jàpp yaa ngi ci biir groupe bi. Donc nag moo tax amaguñu wala gisaguñu lu ñu fay naqari wala lu ñu fay metti bay jar ñuy gàddaay di dem fenn, parce que foofu demit da ngay commencer à zéro. Te nag suñu directeurs yi ñu ngi ñuy liggéeyaloo te fattuñu ñu, sonaluñ ñu ci dara. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon tey ji dañ ñoo fat, sonal ñu wala ñu joxuñu ñu, amuñu émission ba pare ñu dugg ci yeneen détail wala nangam, su boobaa nga mën a wax. Mais nag sérieusement, cër biñ ñu war a jox, ñu ngi ñu koy jox ci télé bi ak ci rajo beeg fépp. Kon donc
Rajo bi moom jox ñamal nañ leen tuuti, mais télé bi moom cër bi moom dañ na, doyen.
Waaw, mais
Télé bi moom amatu leen fa dara dara. Est-ce que kañ nga gëj TFM?
Waaw, télé bi gëj nañ ci fekk, mais.
Kañ nga fi gëj TFM?
Non, man gargot bii rek waroon naa ci joué. Li tax joué wu ma si gargot.
Wax ma après ñëw ci.
Kañ laa gëj?
Kañ nga gëj TFM?
Nii nii fa laa jóge.
Tey dem nga TFM?
Nii nii.
Lan nga fa loo fa doon def? Demoo pour émission?
Waaw, non, dew ma Non, dama gëjoon ci télé bi.
Da ngay dem noonu rek taxaw ci kii.
Donc su ma ñëwee, parce que dafa am lu taxoon ma gëj fa. Mooy quelques yenn kilifa yi xam nañu ko. Kon su ma ñëwee war naa ñëw saafonteeg samay kilifa, waxtaan ak ñoom, wan leen dellu si naa et tout. Waa ñu xam ni daal seen élément ñëw na. Donc loolu moo ma yóbbu woon, gëj naa leen gis, te suñuy kilifa lañu, te wax dëgg Yàlla lii seen àq ci ñun, ñu ngi ci taxaw bu baax. Kon rafet na su ma ñëwee ma dem fa ba ñoom ñu xam ni kat vraiment suñu doom, suñu Employé ñëwaat na. Donc loolu moo taxoon ma dem saafonteeg ñoom.
D'accord, mais est-ce que da ngeen proposer ay émission wala ay série comme ni ngeen koy defee pour jàllale ko TFM?
Waaw, man maa ngi ak ay concept yu rëy yoo xam ni sànq maa la koy wax rek naan maa ngi ciy waxtaan ak kilifa yi pour mu mën di jàll ci télé bi, parce que li may wax chaque jour rek mooy du ma ni maa fi ëpp talent, parce que Yàlla ñëpp la may, waaye am na lu ma Yàlla may loo xam ni suñ ma mayee tuuti temps ci télé bi, si kàttan Yàlla nit ñi dinañ ko consommer te dina.
Lu bokkul ak li nga wane woon.
Yeneen facette, parce que tamit.
Man est-ce que passé wul tamit, est-ce que li nga waroon a génne génnewuloon, c'est-à-dire benn instant tamit, est-ce que ci seen carrière wala ci seen li ngeen doon def TFM, est-ce que jotul woon ngeen xaw a changer tuuti, indi leneen loo xam ne si lu bees la, nit ñi mën ko consommer? Mais fa ngeen commencé woon depuis 2012, daanaka pendant 10 ans la même chose ngeen di def, est-ce que tamit loolu sonalu leen?
Non, loolu man du sama look, parce que man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal na ma ba à chaque fois mën naa indi beneen personnage bu bees. Waaw, man moom mën naa indi personnage bees. Fi may waxee ak yow nii, lii may togg di ko liggéey, personnage la bu bees tàq boo xam ne si kenn mësu ci xam doyen.
Personnage bu bees tàq.
Bu bees tàq.
Doyen bu bees tàq.
Beneen facette boo xam ni bokkul ak sax bi fi jaaroon, parce que damay wax ne que nit ki soo demee ba yow nekk benn artiste boobu bu ñëpp xam wala acteur boo xam ñëpp dañ lay bége, nga bëgg a téye ci benn affaire rek à vie benn bi.
Bu yàggee nit ñi dañuy.
Su yàggee gars yi dañu naan kii daal mooy loolu. Mais nag ñi ngi leneen loo xam ne si kàttanu Yàlla, buñ ci jubóog suñu kilifa yi ba waxtaan ak ñoom, buñ ko tegee ci télé bi, je pense que danañ xam ni ñun aar dañ cee mbappat. Waaw, donc daal ñu ngi ci loolu.
Yéen ngi ci loolu. D'accord. Gargote bi ci koor gi, gis nañ ñëw daanaka ñi ko doon commencé di jouer ñu bëri ña nga ca. Gis nañ ci Amina Poté, gis nañ ci Père Boukhar, yeneen artistes yoo xam ne si ñu bees lañu, ay comédiens ñu ñëw participer. Mais yow mi nga xamante ni daanaka ba mbir mi di door ci ñi nga ci ñi ko ñi ci nekkoon ci nga bokk, mais kenn gisul la ci bii yoon. Mën nga ñu indi explication? Yu bëri nee nañ da ngaa gedd.
Gedd nde ko moom kan moo ne damaa gedd moom.
Ñu bëri nee nañ da nga gedd.
Waaw, xam nga li ci am solo mooy Gargote, dama ne bu doon liira ma xam ne bokk naa ci ñu ko ngénte, kon kenn mënul def Gargote sans doyen.
Mais def nañ ko bii yoon sans yow de.
Waa, damay ñëw. Kilifa gi nga xam ne mooy borom Gargote, di nit koo xam ni suñu kilifa la, di Ndiaga Ndour, di ku baax wax dëgg Yàlla. Bi Gargote bi commencé def ma ni kar téléphone. Woo na woo na ma téléphone.
Ren bi
Ñi ma ñëwal tourné si Gargote, parce que Gargote xam nañ ni mënul dem te man bokkuma ci, mais dafa am fu ma tolloon moo taxoon mujjumaa ñëw participer Gargote, waaye kilifa yi.
Doyen, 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 déedéet, doyen, waxal lu leer. Doyen, doyen, yow TFM nga nekk, TFM ngay liggéey, ñu soxla la ak ci loo mënti nekk. Doyen, da nga war a bàyyi nga ñëw wala leneen, wala dafa am leneen loo xam ne si lu nekk ci ginnaaw loo ñu nangul wax.
Waa déet, mais xam
nga Ndiaga Ndour woowee yow, ñee nga fi Ndiaga Ndour ngay xaar rek mu ne la acc rek nga kii Ndiaga Ndour wala nga teg ci ba.
Waaw, mais nit day bëgg a ñëw ci dara sax wéradi.
Weer bi yëpp da nga weer koor bi yëpp da nga wér.
Waaw déet Waaw, xam nga exemple laa la jox rek.
Waaw, d'accord na.
Nit dina ñëw ci benn, dina bëgg a ñëw tourner si benn affaire, wéradi, wala mu bëgg a ñëw am gàllankoor. Waaw, su boobaa yooyu dañ ko koy nangul. Donc lu mel noonu.
Yow lan moo la gàllankoor ci Gargote?
Non, du lépp la ñuy wax ci micro, waaye xam nga ni.
Non, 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 li ngay wax nii dafay dëggal li nit ñi wax, ñu ne doyen gisatul boppam TFM, loo tax mu gedd Gargote bi.
Képp ku ni doyen gisatul boppam TFM, wax na lu ko doyen la wax loowul. Ñun TFM lañ xam, dañoo nekk xale yu ndaw, xamuñu fenn ci Dakar, xamuñu benn télé, jóge Louga ñëw. Biñ ñëwee TFM lañ wàcc, ñu dalal ñu ba tey ñu màgg ba xàmmee. Kon tey ñun xamuñu fu dul TFM. Kon kuy gedd TFM wala ku koy boycotté, doyen bokkul ci loolu. Ñun TFM rek lañ xam. Buñ sañoon fa la ñuy nekk, di fa nekk, di fa nekk, di fa nekk ba xëy retraité. Donc nag doyen dafa gedd, doyen dafa nangam, doyen Ndiaga Ndour mosu ko woo ci dara rek muy tappale, musul am. Kon suñ ko woo rek ñëwul, waaw, am na lu tax.
Lan moo tax?
Waaw, li tax moom jarul ñu koy wax ci micro.
Il faut ñu wax ko nag, il faut ñu wax ko, parce que gars yi dañ la nam te da nga leen a yoreel ay explication.
Ci gargote bi ñu bëri dañ la xaar, doyen, parce que amul koor goo xam ne si ni depuis 2012 amul koor boo xam ne si ni jaaru leen ci gargote, jaaru ci gargote. Et pendant 10 ans tey nga ñëw rek dagg dagg loolu ba pare ne doo leen expliquer lu tax loolu.
Non, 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 li tax loolu am, Njaga xam na ko, sama kilifa ko. Message naa ko.
Ñun aussi dañu war a xam.
Non, xam na ko.
Ñun aussi dañuy xam, ñi lay seetaan aussi, say soppe dañu war a xam.
Ma fos da ngay topp nit ba mu
Non, non, question, non, du question topp, mais gars yi dañu war a xam, doyen.
Waa léegi yaram bi moo xamul woon a neex.
Boo génnee fii ci boo génnoon ci mbedd bi sax, bu la gisee dañ la laaj lu tax nekkoon.
Waaw, yaram bi moo xawul woon neex daal. Waaw, moo taxoon, waaw.
Yaram bi moo xawoon sutante.
Waaw, moo taxoon.
Mais yaa ngi tane bu baax léegi.
Waaw, léegi ça va quoi, nice.
Sa doomu ndey tudd nga ko léegi, muy Njaay, donc moom aussi yaram bi sutante. Yàlla wéral ko, joxaat ko kattan ba mu mën a dellu si waat ci liggéeyam. Bëgg naa aussi nga wax ñu ci moom, gëj nga ko dégg ak feebaram bi.
Waaw, Njaay moom suñuy wax ci moom, wax dëgg Yàlla duñu bëgg a sax arrêté, ndax bokk na ci artistes yi Sénégal yi nga xam ne si naw naa leen, moom ci la bokk. Man dama naan ñetti artistes yi bokk nañ ci ñi ma gën a naw ci Sénégal. Muy Njaay, Diop Fall ak Marie Ndiago. Ñi seen xol bu ko artistes yëpp amoon, artiste du taxawaalu. Parce que artiste boo xam ne si yow moo la, maanaam bu la gisee day fàtte boppam, ci ñooñu rek laa ko gis. Kon Njaay, xol bi ko Yàlla may muy xol bu rafet, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yaatu, ñëw TFM rek Yàlla boole ñu. Concurrence suñu benn yoon man ak moom. Te Njaay day way, may way, mujj na man bu Njaay dee way dama naan: "Njaay yaa ma dàq way, wayu ma." Mu naan ma: "Yow saay saay nga, way rek ngay def, yow toppal fële." Donc ñu nekk nekk bu rafet. Kon tey bu dara ñëwee dal ci kawam, day mel ne man la dal. Ñu ngi ko koy ñaanal suñ borom wéral ko te yëkkati ko. Nit ku baax a ngi noonu, nit ku yaatu, sama xarit. Dem nañ ba suñuy njaboot sax benn lañu, dem nañ ba suñuy doom, suñuy lépp benn lañu. Ndax lan? Oyofam, baaxam, vraiment mu nekk koo xam ne daal kenn yéene ba ko lii.
Mais feebaram bi woo nga ko wala seeti nga ko?
Waaw, Njaay de maa ngi moom ci feebaram moom, mën naa ni que chaque jour, chaque jour man ak moom mën naa ni ñooy nekk, ndax bu ma fa demul danañ déggante, bu duñ toog journée te déggante wuñu ñaari yoon wala ñetti yoon. Loolu moom musul am. Léegi sax dama koy woo: "Booy nangam nangam", wala sax léeg-léeg noo booy alu. Donc man moom benn lañ, bu ñu umpante ci dara. Donc daal Yàlla na Yàlla yëkkati ko daal vraiment.
Naka nga ko gisee ci Njaay moo xam nga xamoon ak feebar bi, ndax am na benn différence yi?
Waaye xam nga Yàlla moom day fay xol nitam, day fay nit xolam daal. Ndax Yàlla daf ko suturaal moom. Tey ji mënoon nañoo génn fii di ko ketal wala di ko yalwaanal, di ko nangam. Waaw, mais loolu dalu ko. Waaw, sant Yàlla. Ba tax na nag tamit lu baax it du doy. Képp koo xam ne daan na la bégal tamit, wax dëgg Yàlla, Boo ko mënee jàppale, nga jàppale ko.
soo ko mënee jàppale.
Parce que nag nit moom bu tolloo ci fenn fi, donte bu lépp matee itam, waaw, baax na ku ko mën a jàppale itam nga taxawu ko, da ciy am solo lool lool lool.
Ñu ñëw ci Allo Présidence, donc mooy seen sketch bu ndaw boobu nga xam ne si nii. Wax xam ne xeebu leen ko, mais lu ndaw la nag, parce que déjà ci rajo bi lay jàll te motul sax 2 minutes. Donc loolu rek ngeen am groupe Futurs Médias, donc loolu rek ngeen fa nga fa am. Donc ñu dégg nañ ci nga ci joué aussi lu am solo, muy Pape Loum, nekk benn tëx. Personnage boobu aussi gis nañ ni bon, changé nga par rapport ak doyen, ah doyen bi ñu doon dégg ak personnage Pape Loum, dañuy xam ne bon, talent bi mi ngi fii. Donc ñu nga ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di Allo Présidence.
Waaw, yaa ngi naan seen lu ndaw loolu, waaye lu ndaw loolu xeebuñu ko.
Non, loolu dafa ndaw nag, dafa ndaw.
Mais ndaw na, mais am na solo.
Am na solo, waaw, am na solo.
Parce que gars yi bëgg nañ ko. Vraiment. Waaw, Papa Loum dafa nekk nit koo xam ni xam naa ni sax di nga ko xam ndax waa Ngumba la.
Pape Loum ku ma sonal la nag.
Waaw, maa ngi koy
Ni ma sonale.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax turam bi yóbbu nañ ko fu ne ci àdduna bi. Waaye mu neex ko lool, ndax mas na ma jot téléphone. Vraiment ñu waxtaan, mu kontaan lool. Waaw, dama gis ni que boo gisee ñu indi Papa Loum, indi benn tëx boo xam ni boo nee guy ga mu ni Dakar ga, nit ñi ci bari dañuy liir ni rek kii daa tëx wala nangam, te Tëx la, mais day jàngale. Parce que tey jii, même bu dul dara, yow am na koo xam ni tey jii, exemple, am na maam joo xam ni bu bëggee ñëw ci maam ji nax ko, maam ja nopp ya dem, am na nu mu koy jaare, maam nangam ak nangam, ñu déggante ñoom ñaar ba mu nax maam ja dem, ci lépp ci waxtaan ci diggante sët ak maam ji. Ba pare am na mag ñoo xam ne uniquement noonu lañ mel. Boo nee guy ga, dañ naan daqaar ga. Ba pare dañ lay jiiñ yow mi yaa tax, fekk ñoom ñoo déggut gisuñ.
Wala ñu ne ñoom lay dégg.
Mais bi loolu fekk déggut dara. Donc nag mu nekk personnage boo xam ne daal dama xool daal, ma ni wax dëgg Yàlla, nit buñ la xamee ci benn mbir, nga di ci dem pendant des années, benn bi rek. Yow ban la xamee ci sa carrière yëpp, benn facette bi rek nga yor. Ma ni nag pourquoi pas changement? Moo tax ma indi Papa Loum boobu. En même temps maa ngi koy def RFM, mais maa ngi ciy waxtaan ak kilifa yi pour ñu def ko personnage boo xam ni macha Allah, dëgg dëgg Papa Loum, teg ko ci télévision Futurs Médias, àdduna sépp di ko cons, ñu delloo siwaat la fi amoon ci mag ñi ak nañ ko daan dunde. Loolu da ci am solo trop. Baax a baax.
Donc sa copain aussi, donc yéen ñaar lañ xamandoo, muy père, moom aussi mi ngi ci àllu présidence bi, mais changement de changement boobu noonu ngay wax noonu, moom gis ñu ko ci moom. Donc moom daanaka benn kii bi lay utiliser rek, mooy ni style bi, mais aussi bëggoon naa nga ñëw sa diggante ak moom.
Waaw, Papa Loum daal vraiment dafa nekk personnage boo xam ni personnage moom ñëpp ciy liggéey. Parce que li tax ñëpp di ci liggéey mooy tey jii koo gis mu yor benn facette, bu travailler beneen mën na ñëw, parce que Sénégal ay ndaanaan doo nga fi nekk. Donc nit it dana yor benn facette, benn facette boobu aussi lëmbe àdduna, neex nit ñi. Loolu itam am nga droit téye facette boobu ba heure bu la neexee. Mais man ci sama gis-gis laa wax, ci man ci li may def man. Dama gis ni que daal doyen ba ak baat bu sew ba neex na nag, bàyyiwuma ko. Mais daal dama ko denc. Mais damay indi yeneen yoo xam ne dañuy xam ni kon kii mën na bii, kii mën na bii, kii mën na bii, parce que talent boobu noonu ba tey sénégalais yi découvrir ko. Xëy na sax ci RFM la ñu bari commencé xamagul Papa Loum, mais bëgg nañ nag def ko nag ci télévision bi, gars yi gis vrai personnage Papa Loum. Ak
Ñaana sa doomu day per.
Mi ngi fi, mi ngi jàmm.
Yéen a ngi déggante, lépp jàmm?
Mi ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Ñi ñëw ci sa patron aussi, Youssou Ndour, yéen relation nga am ak moom?
Ah, kooku de moom boñ ci laajee moom dañ ñaan nii ba noppi.
Da nga ci sawar a tontu.
Waaw, dañ ciy sawar a tontu. Xam nga li naan uude bi lu mu wax ci bëyu feebar bi ñu ne der baa tax. Waaye Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla, ñun mënuñu ko fay. Ñun artiste comédiens yi nekk Télé Futurs Médias laa wax, mënuñoo fay Youssou Ndour. Téye nañu, taxaw nañu, jàppale nañu, teg nañu ci yoon. Léegi nag bu la kilifa defee noonu, mais léegi yow lan nga ko war a defal? Yow lan nga ko deseel lu dul toog fi mu la toogloo, xaar fa la nga fay xaar, nekk fa ba mu kontaan ci yow. Vraiment mu nekk koo xam ne nag waxu du man rek maa ko war a gërëm, mais àdduna sépp ko war a gërëm, ndax li mu def Sénégal, bu amoon ñetti Youssou Ndour ci réew mi, réew mi gën a dox. Loolu moom nañ ko nag ko ñépp nangul. Man moom day sama soppe, parce que Youssou, je me rappelle bu daan ñëw Louga ci stade Alboury Ndiaye, temps booy maa ngi ma bokkoon naa ci ñi daan yéeg ca garab ya, nekk xale bu ndaw di ko tiim di seetaan. Mu am na benn morceau bu mu doon way naan picc picc ndobin yaay ramoto joti naawandoo dong ay waruloo tontu, waruloo tontu, bu leen faale dañu lay tardeel, dawal gaaw. Boobu am na benn moment mu ñëw Louga ci stade ba, ànd ak ñoom Salam Diallo, gaa yooyu noonu. Boobu maa nga ca garab ya.
Tiim ko.
Nan ay waay, maanaam doon rêvé sax naan kii xaw ma kañ la àddunay dox ba ma jox kii loxo. Fekk booba Yàlla tudd na ni bis dina ñëw mooy doon sa patron. Moo tax jour bi ma njëkkee ni jàpp Youssou Ndour loxo keroog, damaa lox lox goo xam ni.
Looy lox?
Waaw, mais cofeel.
Gëmee woo ko de.
Non, maanaam gëmeewu ma ko. Wallaahi, jour bi ma njëkkee ñëw TFM, je me rappelle boobu ñu ngi tabax kër gi, télé bi nekk tes. Bi ma ko joxee loxo nii, li ma lox loo sax teyuma ko, ndax boobu mus xalaatu ma woon loolu sama àdduna, nit ak kam bëgg.
Moo tax des fois nit di ma woo naan ma: "Yow, way Youssou Ndour yi ngay way nangam nangam." Man leen Youssou Ndour ba ma koy déglu booba horaire Pape Mama Faye bi ci Louga la ñuy jënd ji kaset yi ci Talla Diagne. Booba maa nga Louga nekk gone gu ndaw. Kaset bu génn sama grand frère yi doom yónnee ko, ñoom yaat ma Guèye, ñoom Baara. Buñ ko jënd jee, buñ ñëwee dañ koy teg nii laay toogee di ko déglu. Moo tax way Youssou Ndour yi ci bari ma maîtriser ko. Dañ ko yàgg a bëgg. Moo tax ñi ma xam dëgg, suñu waa kër dañ naan ma Youssou Ndour xamoon nañ ni suñ kër gi kenn dana fa jóge nekk ci moom, ndax mbëggeel gu yàgg la.
Mais tey bu leen du leen laaj ci télé bi ah, toog ba toog bu yàgg mu ne waa doyen ak père moom fan la ñu ne, est-ce que ñu ngi ci télé bi ba léegi?
Non, Youssou dafa reconnaissant. Fi nga koy gis noonu. Day toog ba mu yàgg mu jékki-jékki ni: "Waa mais ana diw?" Ñu ne ko diw nanga, mu ne wool leen ma ko.
War ngeen ko wax seen situation.
Waaw, te nii namu naa ko lool.
War ngeen ko wax seen situation nag, mu jóg ci ngeen mën di génnaat ci télé bi, nit ñi di leen gis.
Non, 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 non.
Bu fekkee mi ñuy dégg, gars yi bëgg nañoo génn ci télé bi, bëgg nañuy jëlaat seen place fa nga xamante ni fa lañ nekkoon, muy yow, muy ak ñi nga àndaloon ñëpp.
Waaw, mbaa ñun de nag Mahfouz nag ñu ngi sant Yàlla.
Ah, yéen a ngi sant nag, mais sant gi. Sant gi ngay sant.
ñun Ñu ngi sant bu Baax a baax a baax.
ñaan mu yokk. Waaw.
Génn gi moom, bëgg nañ ko sérieusement.
Parce que yéen su ngeen génnul da ngeen di fay.
Waaw, mais
yéen li ñuy wax naan ku wax kuy woddoo làmmiñ su noppee rafle, yéen waru leen a noppi, waru leen a ñàkk di génn. Parce que loolu ci ngeen di liggéey. Loolu mooy tax seen mbir yi di dox.
Daa dëgg la, mais nag ñàkk génn mënuñoo fay. Déedéet, Yàlla rek a mën a fay jaam. Ñun kañ lañ génnoon? 2000 lan?
2012.
Ba léegi nii si kàttanu Yàlla suñ borom mi ngi ñuy suturaal, ñu ngi ñuy dégg ba léegi. Waa duñ sant Yàlla te xam ne loolu suñu cër. Ab jullit day nangu.
Ni ngeen meloon nag melatu leen ko.
Waaw, d'accord.
Waaw, mais ñu ñëw, Bercy gi dina am. 2020.
Bercy ji ren Damay dem.
2022 bii. Bercy dina am. Bu ngeen demul moom, man maa leen di jëli TFM.
Man maay woo sama patron jaaxaran nii laa koy woo.
Waaw. Bercy moom di ngeen ci dem.
Sama patron.
Waaw.
Youssou maa jigéen Ndour, Ali Ndiaye Kumba jigéen a nga bang mbay si rek ma jigéen. Gaa yëpp dem nañ Bercy, musuma dem Bercy. Bercy ren bii Damaa bëgg a dem te dina ma yóbbu.
Te xoolal rek, mosoo dem Bercy. Mosoo dem Bercy.
Musuma dem Bercy, waaye ren ji sa waay bu ma déggee dinaa dem.
Ah, dina la dégg ndax Sunugal 24 moom.
Te damaa bëgg a dem Bercy def fa lu artiste mës a def. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Jël micro ni dara way teg, jël yu way Youssou Ndour super étoile tëgg ma teg ko ci temps.
Non, foofu day toj.
Way bu leen neex, bu leen neexee ma diyoog Youssou Ndour.
Ah.
Barke sëñ Bamba.
Mais loolu foog nga dox ci de ah.
Déggoo li ma la wax.
Wax ak sa patron.
Taxaw laa wax, mu yor micro, ma yor micro, taxaw, mu yëkkati ma yëkkati, fu mu ko neex, bu ko neexee sax yëkkati ah korndamaay.
Ñu baaral ko.
Càmbaabel demba càmmoo Asan kay jiin ma.
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah.
Ñoom Mbaye Dieye Faye Nekk ci gannaaw.
Ñoom Mbaye Dieye toog fe naan yow laa doon seet gis naa la, yow laa doon seet gis naa la, mu naan suñu ànd bi dara du ci ñaaw, dëgg-dëgg Yàlla moonu boole. Non, loolu foog ma way ko Bercy.
Est-ce que xam nga loolu day toj? Non, bu fi jooy nag. Yow wuy ma,
Non, Youssou man sawaay quoi. Non déet, man Bercy ren ji.
Wuy ma, wuy ma, Bercy ñëwagul, bul jooy, bul gaaw a jooy.
Non, damay dem.
Di nga dem, di nga dem, loolu moom di nga dem. Parce que comme wax nga ci Sunugal 24.
Jeex na.
Youssou Ndour dina dégg.
Dana ko dégg. Man kay maa ko réclame, maa ni la président direct PDG, damaa bëgg a dem Bercy, ñu jël micro ma ak yow ñu jàkkaarloo. Ndax am na wayam bu mu doon way naan lum la mën a wax bul ko dóor, lum la mën a wax bul ko xaañ, kii dooful, kii dooful, bëy bi daf lay jéem a doofloo na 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 mant.
Nana mant.
Eh.
En tout cas mi ngi noonu doyen, c'est donc mi ngi noonu, artiste comédien la. Donc mun ñu def émission ak yow te du am lii, parce que lii dafa neex te lii gars yi dañ koy nam mu doyen. Lii war leen koo xañ gars yi.
Waaw, di leen bëggal la ci.
Non, waru leen ko xañ gars yi nii, parce que gars yi dañ leen di bëgg, dañ leen bëgg. Donc il faut ngeen revenir sur la scène, gars yi mën leen di gisaat bu baax a baax. Actualité oblige ak li nga xamante ni moom moo xew Dubaï, muy Dubaï Porta Potty, yaa ngi koy dégg yaakaar naa. Ah, Voilà, donc muy ay jigéen yoo xam ne si ni ay influenceuses nañ leen di tuddee, ñuy dem Dubaï pour xaalis, ñuy def naka su dul noonu, muy prostitution de luxe, muy ñoo xam ne si ni aussi dañuy lekk ay ginnaaw kër pour am xaalis bu baree baree bari. Donc tey bu ñu demee ba ci tudd ay jigéen ñoo xam si ni Sénégal la ñu bokk, ak Sénégal dayo bi mu am ak li nga xamante ni suñu ay maam dañ ko def ci ñun ñuy ay valeur, et tey bu ñu yegsee fii tey, doyen, lan nga yëg soo déggee mbir moom?
Waaw, dama ci am kersa gu rëy rëy, parce que en tant que sénégalais, Sénégal ñi ngi ko xam ci dëkku diine, ay mag ñu baax tëdd fi, ay kilifa yoo xam ni foo ne Sénégal ñëpp naw ko, parce que fu ñu tudd am Cheikh Ahmadou Bamba, maam El Hadj Malick, maam Bou Kounta, maam Limaamu, maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye am na loo xam ni rafetul ñu di ko dégg ci askan woowu. Waaye nag alal daa am ñu mu fëkk. Alal ak succès jaral na leen rey nit. Alal ak succès jaral na leen jaay seen deret wala seen ngor. Dafa am ñoo xam ni ñooñu la ñu mel, waaye daray daray àdduna jaru ko. Nit ku ne war ngaa xool sa bopp bu baax a baax a baax, xam ni lépp loo def di nga ko defaat, parce que nag suñu boroom gëmmul nelawul, te Sénégal dafa am ci xar kanam yu rafet yu ñu ko doon xool. Kon buñ demee ba loolu siiw ci àdduna bi yépp, ñu naan sénégalais yi ay sénégalais kat bokk nañ ci jëf ju ñaaw jooju, vraiment man rafetlu ma ko. Ñaaw na torop, geste bu ñaaw la, lu yàq suñu der la, mbir la moo xam ne daal képp kuy sénégalais daal sa xol neexu ci. Waaw, donc ñi ko def moom vraiment def nañ lu rëy.
War nga aussi ñaax, conseiller ñi nga xamante ni aussi ay xale lañ nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci TikTok bi aussi yi, te xamuñu yëf yi nu mu demee. Ñu jékki-jékki rek ñu envoyé la message, waxtaan ak yow, ñëwal ma indi la Dubaï, dugg na fii, génn fii, réserver la billet hôtel, nga dugg ca, boo demee ba ci biir daanaka la ngay lañ la waxoon ak la nga fay fekk beneen ña du bokk.
Gis nga Mahfouz, li indi loolu yëpp weesuwul bëgg xaalis te nanguwoo sonn. Gis nga, soo bëggee xaalis te nanguwoo liggéey, lu ne dinga ci dugg. Nit da ngay doylu. Gis nga, jigéen bu njëkk da daan toog ci kanamu ndeyam ak baayam ba góor ñëw ñu may ko mu dem sëyi. Léegi xale bu jigéen bi bu lay xool sax, boo yorut oto wala yoroo weccit wala yoroo iPhone 13 sax, day jàpp ne yow wéroo. Non, du am sens, danaan kii dof la. Yooyu nag moo ñu sonal, c'est-à-dire que kenn ku ne bëgg ngaa tekki, kenn ku ne bëgg ngaa am, kenn ku ne bëgg nga lu sa morom am nga am ko, nga am bëgg am cheveux naturel, bëgg am iPhone 13, bëgg a louer appartement wu 300 000, ba pare nangu woo xëy, nangu woo gont. Waaw, di nga def leneen. Lépp nag mi ngi nag delluwaat nag ci parents yi. Parents yi ñoom ñooy kii bi quoi, ñooy nan laa ko mën a tuddee, ñoo faute bi ci ñoom la laa la bëgg a wax. Parce que njaboot am nañ ci part de responsabilité. Njaboot soo leen amee, da nga leen di yar, da nga leen di tàggat, da nga leen di teg ci yoon, da nga leen di recadrer ba fit sax duñ ko am di def leneen, waxuma la ak di jéem leneen. Waaye léegi nag Sénégal dafa toll foo xam ne ak àdduna bi, xale yi léegi da ngay toog ci mbedd mi sax da nga naan waa ñoom ana kilifa yi. Wallaay da ngay poser sax question, gis xale bu jigéen boo xam ni macha Allah, lu ko neex lay sol, lu ko neex lay def, te kenn du ni ko déet. Léegi boo waxee mun la ndeyam ak baayam a ko bàyyi. Kon yow bu ma taseeg yow ngay wax ak man, lu ci sa yoon looy wax? Bu tax daal nañ yaraat xale yi ci biir kër yi, waajur yi nañ toogaat ci nopp xale yi, xëcc ko wax ak ñoom, ndax réew maa ngi yàqu te nag liy raam ci ñag bi la jëm.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waxtaan bi neex na, mais ñu ñëw ci wàllum politique. Da ngay politique, doyen?
Waaw, man de danaay animer ay politiciens, waaw.
Mais doo politique, faraloo kenn?
Waaw, xam nga man moom de boo xoolee au niveau de Louga surtout.
Louga léeg-léeg ma seen la de.
Léeg-léeg nga seen ma.
Ah waaw.
Ah, mënta ñàkk, parce que man ku ci mel ne tey Moussa, ministre maire Moustapha Diop.
Ah waaw.
Waaw, sama xarit la. Nit ku baax.
Koy yaa koy da nga koy jàppale tamit.
Nit ku yiw, waaw, mais bien sûr.
Kay.
Ku ci mel ne Baye Dame Khoule, wax dëgg Yàlla ñooñu samay xarit leen, dama leen di jàppale. Donc ku ci mel ne Cheikh Omar Bun Khattab Silla, ñooñu dama leen di jàppale, parce que li tax mooy man doomu Louga laa, Louga ba tax a jóg. Képp kuy yëkkati ci Louga dara, Man pare naa pour accompagner la, mais nag ca kaw ma yëg ko, ndax nag damay ragal dem foo xam ne si bu ma fa tojee kaas maay fay. Waaw, mais normal na ku jóg bëgg Louga, boo ma woowee ma ñëw teg ci sama loxo, taxawu la, jàppale la, parce que ñun Louga rek a ñu ñor.
Noo gisee politique bi nga xamante ni mooy Macky Sall li muy doxal? Ñu bëri ñu ngi jooy, dund gi cher na, suukar cher na, ceeb cher na, dawlin, lépp cher, lépp a yokk, essence bi sax gis nga carburant bi yokk na. Yow bon, da ngay wax ñu lay déglu, porteur de voix nga, artiste nga, donc war nga ci mën a am benn message booy lancé ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite ngir ñu gëstuwaat bu baax a baax askan bi, ndax sonn nañ.
Waaw, loolu moom duñ ci di jóg di ci wax, ndax wax dëgg Yàlla président jàmbaar la. Li mu réalisé ci at yi ñu passé, ñëpp ko rafetlu ci liggéeyam bu sell bu rafet. Waaye ab dund moom, wax dëgg Yàlla, lu mu gën a wàññi ko cim réew gën a baax, ndax boo xoolee léegi parents yi, wax dëgg Yàlla, muy man di keneen di keneen di keneen, ñëpp a sonn. Président nag jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, li mu def kenn mënatu koo effacer. Man li ma ci gën a neex ba gën ma cee neex, Sénégal dañu doon xas fu ne. Xoole stade bi mu defal jeunesse bi, di loo xam ni ndam la ci képp kuy sénégalais. Te boobu rek laa ciy tudd, mais ak yeneen ak yeneen yu dul jeex. Waaye nag dundu beet na nu wàññil ceeb, wàññil ñu diw beeg yooyu daal, mu gën a neex, ndax moom ay gi neex na ba pare, mais ne wàññi yooyu rek mu gën a neexati.
En tout cas kontaan nañ bu baax a baax ci dalal gi ñu la dalal. Donc doyen, ñu bàyyi la rek nga def sa mot de la fin, ñu daal di lay bàyyi, ndax xam naa ne yaa ngi woon ci yoon.
Waaw, ki ma bëggoon njëkk a nuyu sax dama ko fàtte ci début bi, muy Cheikh Mouhamad Abdoulaye Thiam, borom fondation Kër Rasoul, nga xam ni sama lépp la ñu bokk Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu jox ñu ci nag pàcc bu rëy, ñu yor FKR Louga, fondation Kër Rasoul Louga, ñun ñoo ko yore. Di ci nuyu bu baax a baax a baax Impagne Ndeye Diop mi nga xam ni moom mooy présidente bi, ak Soxna Faat Kebe mi président bi. Ñoom Oumou Banda Soda Jaxu Faalo, ñoom ñëpp waa fondation Kër Rasoul Louga yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu bu baax a baax sama xarit, sama doomu ndey bi nga xam ni sama genn wàll la, muy Sara Couture. Nga xam ni tey fii ma génn, wax dëgg Yàlla, moo fi jaar. Ñu ma daal sama waa ji, ma ne kaa mu ne ma kaay sol lii, solal ma lu rafet lii. Sara Couture la. Dama ni gars yi mooy def yu baax yi. Yéen ñi nga xam ni bëgg ngeen sol lu baax ci Tabaski yi ñu jëm, ñëw leen ci Ngor ngeen seet si Sara Couture, moo koy bomb. Maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu soxnaam faa. Waaye yow it mënuma laa bañ a gërëm. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga. Bu paasee ay question yu luur moom kenn gënu la. Ñu lay sant.
Mu ne la waaye.
Question yu luur daal. Ñu ngi bu dul loolu rek, ñu ngi lay sant, di la gërëm bu baax a baax, di la wax ni bég nañu tey ci seet bi te am na solo.
Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi jaajëfal aussi Omar bu sëñ Saliou, borom Sara Couture, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaw, voilà, mi ngi noonu. Donc ñu ngi koy jaajëfal, di ko remercier bu baax a baax. Gis naa ni solo na la nag, mais solo lu ma solo lu aussi sama caméraman bi nga xamante ni ñoom ñoo ànd. En tout cas gis naa ni ségrégation la def, yow la solal, bàyyi ma, mais amul problème. Di ko jaajëfal, di la jaajëfal le doyen, kontaan nañ trop ci dalal gi. Ah, donc waxtaan bi neex na. Jaajëfal aussi ki nga xamante ni moom moo di Mansour Dramé, moom moo nekk ci wàllum réalisation bi ak technique bi. Yéen ñi nga xamante ni également yéen ñi topp tous les jours fii ci Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi ngeen am ci ñun. Ñu leen di wax ngeen di wéy di ñu topp ci suñu plateforme digitale yi, moo xam Facebook la, YouTube wala application bi nga xamante ni mi ngi ci seen, mën ngeen ko am seen téléphone via Play Store. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen invité.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.